Jërë ngeen jëf mbokki auditeurs yi, ñu ngi leen sant bu baax di leen gërëm ci ànd bi ngeen di ànd ak ñun di wéy ci programme rajo Xassida online Touba Monde bi. Ci xarala gi ngeen ànd ci ak Serigne Mamadou Mbaye Thiam. Ànd leen di bàyyi rek ak ci kanam ak ki nga xam ne moo di Serigne Ibrahima Ndiaye Khalil ci seen jotaay bi nga xam ne moo di Makaarimal Axlaaq. Ngeen di ko am ci seen rajo bi di Xassida online Touba Monde bi bis bu ne bu li ko dalee altine jàpp ba ajuma ci bu 8 waxtu jotee. Kon ñu bàyyi leen ak ki nga xam ne moo di Serigne Modou Mbaye Thiam ci xarala gi, mu wéy ak yéen ci seen jotaay bi nga xam ne moo di Makaarimal Axlaaq. Ngeen di ci ànd ak Serigne Ibrahima Ndiaye Khalil.
واجعل كبيرنا يهين للصغير.
Ausbillah, bismillah, inna waliyallah. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, yéen ñi ni déglu ci Touba Monde bi, ci seen rajo Xassida online Touba Monde bi nekk fi ci Touba Italie, kàddu gi di bàyyi ko fi ci Touba Milano, ci studio Serigne Mouhamadul Mountakha Mbacké moom Cheikh Mouhamadul Bachir. Ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaar seen émission bi ñu tudde Makaarimal Axlaaq, di waxtaan yoo xam ne di leen koy tànnal, di leen ko indil bis bu ne li tàmbalee altine ba ajjuma bu 8 waxtu jotee ci ngoon. Ki leen koy taxawul di seen mbokkum taalib Ibrahima Ndiaye Khalil. Di jiital ci nuyoo bi ak siyaar bi xalifa général de Mouride, di ñaan suñu borom yàggal ko fi te wéral ko, di beral cant ak ngërëm ki nekk ci wàllu xarala gi Serigne Modou Mbaye Thiam Baye Fall. Sun waxtaanu tey ñu am pas-pasa wéyal tontu laaj yi nga xam ne Serigne Mbacke Abdourahmane mi ngi koy amal, mu di laaj yi nga xam ne lenn ci mbokki taalibe yi ñu ngi koy yëkkati di ko jëmee ci Serigne Mbacke Abdourahmane. Soloy laaj ak tontu yi nga xam ne sëriñ bi mi ngi ko ci leeral, muy am njàngale di ay ubbee. Ñu gis na itam li ñu ëpp ci nun ràññee gi nga xam ne war naa am ci seeni doxalin ci fànn yépp rek, léeg-léeg am na ci ñoo xam ne mën naa bañ a mel nañ ko bëggee woon, waaye waxtu wu ne sunu dee sukkandiku ci sunu boroom xam-xam yi nga xam ne ñoom la sunu boroom teg ci sunu kanam, sunu boroom mën na noo dimbali ba lépp loo xam ne rek ittewoo nañ ko ci sunu diine ak sunu dund, incha allah mën nañ ko am nañ ko ittewoo. Ngir bañ a guddal, ñu indi tontu laaj yi nga xam ne Serigne Mbacke Abdourahmane amal na ko. Kon sëriñ bi, bismillah.
Salaamaaleykum wa rahmatullah. Mbokki daara ji, maa ngi leen di nuyu. Mbokk mi laaj ne koo xam ne du ab jullit bu la rombee nuyu la, wax la asalaamaaleykum, ndax noo ko war a faye? Waaw, boroom xam-xam di la ñuy wax ci ahlul kitaab, dañuy wax ne de su leen njëkk a nuyu nuyoob lislaam boobu, waaye buñ la ko nuyoo it neel aleyk, aleykum wala aleyk wala wa aleykum, ndax loolu cosaan la nag. Mooy yahood yi dañ daan romb jullit yi léeg-léeg ñu leen assalaamu aleykum, nga xam ne day mel ne assalaam lañ wax, fekk assaam lañ wax. Saam mooy almawtu, te yal na ngeen dee lay firi. Yonent bi alayhi salaam ne na ngeen wax aleykum ci yéen, mel ni da ngeen leen delloo ñaan gi ñu leen ñaanal. Ñaan yàlla googu, yàlla mu du nangu seen ñaan ñoom, bu ko defee ñaanu jullit gi nag mën na ko nangu. Loolu la ñuy santaane. Kon day mel ne bu la rombee, ndax ginnaaw wax ji xamoo dëgg-dëgg lu ma wax, nee ko rek aleykum wala wa aleykum. Teewul nag borom xam-xam wax ne bu dee beneen nuyoo nag bu dul nuyub lislaam moom mënees nañ ko nuyu, rawatina suñu nuyoonte yi nga xam ne moom ndax yee ñaan yàlla yërmaande, mucc ak yërmaande ak barke yàlla na wàcc ci yéen, loolu ab yéefar yeewu ko. Waaye nag na nga def ak na waa kër gaag yooyu nga xam ne moom ay maslaa rek la, waaye ñaan yooyu nekku ci loolu, mënees na ko nuyoog ahlu kitaab moom, wala ku dul julli sax nag, ku dul ab yéefar. Waaye ñaanal leen ñaan gii nag moom ñoom yeeyewuñ ko ko ñaan, moo tax ñuy tere fay leen noonu ñuy fay ab jullit. Loolu la ci borom xam-xam wax, rawatina ci masab yow Maalik bi ñu nekk. Wallahu taala alam.
Mbokk mi di laaj lan mooy munkar. Munkar mooy lépp lu Yàlla araamal, sharia tere ko, loolu munkar la. Kon bépp lu bon loo xam ne lislaam da ko araamal, ci lislaam dañ ko araamal wala ñu tere ko, loolu munkar la. Moom la islam wax ne ku gis yéen na ko tere. Kon ku gis lu bon muy xew fenn, na nga ko tere ci dindi ko ci sa doole, wala wax ba nit ñi dégg ko, ñaaw la ko, ñoo ko def ba ko, wala nga yéene ko ci sa xol. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj ne kuy naafila yàggal taxawaay yi te rakkaa yi bañ a bari, ak baril rakkaa yi te néewal te gàttal taxawaay, lu ci gën? Loolu bokk na ci masala yi nga xam ne waroom xam-xam yi dañ cee wuute, rawatina ci biir mazhab yow Malik. Ci mazhab bi ñaari wax am na ci, wax ju wax ne yàggal taxawaay yi moo gën, ak ñu wax ne guddal baril sujjóot yi, rakkaa yi moo gën. Te loolu sëriñ bi radiyallahu anhu wax na ko ca Masalikul Jinaan, damuy wax ne wuute nañ ci naafila, waxtalafu fi nafli hal tuulul qiyaam afdalu am kufru sujudihi l maram. Wax ne kenn ku ne ci ñaari wax yooyu ñi ko wax am nañ dalil, maanaam du waxi bakkan, kenn ku ne am na dalil. Maa ñi wax ne sujood yi bari moo gën, dañoo wax ne sujood xadis saxal na ne day saa bu nit ki sujootee ay bàkkaaram day wadd, saa bu jengee jëm ci sujoolu sujood rek ànd ak toroxlu, nee na bàkkaar yi day tasaaroo ci ndoddam ba mujj day set yi bàkkaar. Mel ne kon sujood yu bari yi day tax say bàkkaar di gën, ngay gën a set yi bàkkaar. Waaye am xadis bu wér boo xam imam Muslim moo ko nettali, wax ne julli gi gën ci julli yi mooy alqunuut. Sëriñ bi firi ko ne mooy an tutawala, wa jaa fi lxabari anna afdala salaatina alqunuut, an tutawala mooy yàggal taxawaay. Te loolu it nag sax na ci ak yeneen xadis, yonent bi alayhi salaam daan na taxaw ba tànk yi newi, léeg-léeg mu jàng saar yi bare bari, ñaan boole Baqara ginnaaw Fatiha, Ali Imran, Nisaa yi door du ko. Kon yëpp a baax, waaye day mel léeg-léeg nit ku ne nag am na xaala bu ñu toll am lu gën ci moom. Kon day mel ne foo dal koo xam ne bàkkaaram bari na, mu bëgg seti bàkkaar, di baril rakkaay yi te gàttal taxawaay day moo gën ci moom. Waaye léeg-léeg mu am koo xam nag ndax yax bi rot ci gi gën moom, xadis bi ci rot yàggal taxawaay la wax, te loolu it bokk na ci li koy dëgëral. Yonent bi alayhi salaam sax na ne daana taxaw ba tànk yi newi, kon taxawaay yàgg. Te wax nañ it mësta weesu ci koor ak lu dul koor 10 rakka ak safa witar. Kon mel ne daawul doon rakka yu bari loolu, waaye taxawaay moo daan yàgg. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj ne ndax kuy ñaan ñaanal lu mel ne néew, nee na dafa gis ñoo xam ne buñ ñaanee ba noppi ñenn ñi dañuy dëpp seeni loxo tifli ko ci, ñenn ñi di tifli ci suuf. Muy laaj li ñu war a def ci loolu. Waaye li ñu xam ci ñaan day tàllal ay loxo, boo noppee nga raay ci sa kanam, waaye tifli ci sa loxo sax rotul ci lu ñu xam ci ñaan yi nga xam ne mooy ñaan yi nit ñi ñaan ñi rek. Loolu ci mocc fuy metti wala kuy tëdd di léemu foofu la rot. Wax nañu alayhi salaam daan na jàng fa lixlaas, fàllaxi naasi, tifli ko ci loxoom, raay ko lim mën a raay ci yaramam buy tëdd. Waaye fuy mocc it, fuy metti, mën nañoo jàng ay ayat, tifli ci loxo, raay foofa. Amma bu dee ñaan yi ñaan suñu borom rek moom, li ci sax mooy da ngay tàllal say loxo, boo noppee nga raay sa kanam, waaye amul tifli. Te boo demee ci Masaalikul Jinaan bi sëriñ bi tudd teggiini ñaan, tudd na yi ci aju yëpp, waaye waxu ci fenn tifli. Ñaan tàllal say loxo la wax, boo noppee raay sa kanam. Loolu bokk na ci mat a bàyyi xel. Fuy metti wala kuy tëdd di léemu ak kuy mocc fuy metti moom rot na ci tifli ci sa loxo, mooy wal doora raay foofa. Waaye bu dee ñaan Yàlla ñii rek ay aajo yooyu moom tàllal loxo yi lañ bëgg, boo noppee raay sa kanam. Bu ko defee nag, bu fekkee keneen ngay ñaanal, da ngay jàng ñaan gi yéene yool bi mu dal ci kooka. Moo tax nga dégg kilifa yi dañuy wax ne jàngale nangam te yéene ko yool bi. Kon mooy jërut tifli fenn, jërut tifli fenn, jàngal rek li ngay jàng, boo noppee yéene ko yool bi. Loolu mooy liy jàng ci téere yi. Waaye bu dee fuy metti nag wala kuy tëdd léemu nag moom sax na ci sunna si alayhi salaam, Tifli ci say loxo, raay ci sa yaram fi nga mën a raay. Bu dee ci ñaan yi rek nga raay sa kanam. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj ne bu ay jullit ak i yéefar faatoondoo woon ci benn fitna ci anam goo xam ne kenn mënta xàmmee kenn, nu ñuy def ngir xàmmee jullit ñi buñ dikkee bëgg a jël seen néew ngir defal leen li lislaam santaane? Waaw, bu fekkee ne day lépp ci loxoy jullit rek, dañuy sang ñëpp, sang ñëpp, jullee ñëpp. Waaye nag xàjjale leen ci yéene. Bu ñuy jullee moom dañuy yéene ne jullee gi ña ca doon jullit képp lañ yéene jullee gi, waaye ñëpp la ñuy yóbbu nag suul leen fa ñuy suul jullit. Bu fekkee nag ne day ñoo xam ne ñenn ñu ne dañoo bëgg a jël seen néew moom, loolu moom ci charia xaw ma ci at lu dul gëstu yi ñu mën a gëstu bala dal seen xel ñu def ko, xaraa yi ñu mën a sukkandiku ba gis ci ñoom luy firndeel ne kii jullit la ñu, wala ke xàmmikaay yu ñu am daal, luñ ca def seen kem kàttan, loolu la leen Yàlla sant. Waaye bu dee ñoom ñëpp nag kilifteef gi ci loxoy jullit yi la nekk moom, dañuy defal ñëpp li ñuy defal jullit ñi te ràññeetle leen ci yéene. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj ne gin lislaam daganal na jullit bu góor takk koo xam ne du jullit, ahlu kitaab. Muy laaj kon su ko takkee ndax da koy bàyyi ci diineem wala da koy dugal ci lislaam, ak it bu ci amee doom, doom yooyu ndax danañ donn seen bàyyi? Waaw, lislaam de daganal na ab jullit takk ahlu kitaab. Ahlu kitaab nag mooy koo xam ne ci diine ahlu kitaab nekk na, ab masixiya la wala mu nekk ab yahudiya. Waaye koo xam ne gëmul jën diine yi wàcc Yàlla nag, kooka moom daganut ci ab jullit mu takk. Kon sart bi mooy mu bokk ci ahlu kitaab. Kon jullit daal sañ naa takk ku dul jullit, jullit bu góor sañ naa takk ku dul jullit ci sartu na bokk ci ahlu kitaab. Su boobaa nag ñoom nañuy mayee noonu lañ la koy mayee. Soo ko takkee nag du sart nga dugal ko sa diine, sañ nga ko bàyyi ci diineem mu doon ab chrétien, yow nga di jullit ngeen ànd di sëy. Loolu lislaam daganal na ko. Su boobaa nag yéen ñaar ku ca faatu sa morom du la doon, ndax doon nante dañ caa sart ñaar ñi doon doon ay jullit. Doom yi ci juddoo yëpp nag ay jullit lañ leen di jàppe, ndax nit doom diine baayam lañ koy yéegal. Kon doom juñ am rek dañuy jàpp ne baayam ay kilif ke ab jullit lay doon. Moo tax seen baay ku ci màgg nag tubbi génn ci lislaam nag, kooku loolu leneen la. Waaye fii moom liñ jàpp am mooy ne dañuy jàpp ne seen diine baay la nekkul ay jullit lañ. Kon nag ñoog seen baay ku ca faatu ka ca des na la doon. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na koo xam ne dafa ne bitim réew, ñu may ko soxna, nee na mu ñëw woo soxna si te agsi wut seen kër, ne ko bul tàggu kenn. Nee na mu ñëw fekk conseil la am, jaxasoog moom dellu, léegi far mu ëmb. Nee na bi mu ëmbee Yàlla dogal boroom kër ba faatu, muy laaj ba xam doom jooju ci am dana doon. Man nag maa ngi doon taamu mbokk yi ñuy laaj lu am. Jàpp ma ne jamono yu ñu toll yu mel nii mu wax, ni ku takk soxna jóge fa mu dëkk am réew ak réew ñëw Sénégal, demul seen kër, woo soxnaam, soxna sa tàgguwut kenn, dem fekki ko, mu jaxasoo moom mu dellu, yëgalu ko kenn ba ëmb di am te kenn yëgu ko, loolu jàpp ma ne mën naa am fi mbaa boog luñ ci jublu su amee. Waaw, jàpp ne daal jot nit ñi amuñ jotug di tontu ay laaj yi bu nangam amoon. Li gën daal mooy ñuy laaj lu am loo xam ne ñi koy dégg danañ ko jariñoo. Jàpp naa ne teluñ di tontu ay cax ak yu demee noonu, ñu dimbali mbokk yi ci yu mel noonu. Ak lu mën a xew, li mu wax ni ku takk soxna la, nit bu takkee soxna jaxasoo ak moom, bu amee doom moo jur doom ja. Kon soxna si bu firndeelee ne joxe na yett na borom sëram, xabaar boobu mu leeral ko nit ñi, indi firnde yu koy saxal, loolu leer nañ ñi. Waaye jàpp mu ne nag fii ñu toll yu mel noonu dana am, mbaa boog ña ko def luñ ci jublu. Loolu jàpp naa ne nit ko ànd ak sa ànd akum xelam, jàmm rek di am, loolu wërta mën a am. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na ku tegoon am ndox, nee na lu mel ne warga sottiku ca wala attaaya ba ndox ma soppiku, waaye ñu teg ko lu yàgg ba la ci soppikoon dañaat, ndax ndox moomu danañ ko mën a jàppe? Waaw, li ñu jàngoon ci loolu de mooy am ndox bu ca sobe demee ba soppi ko, waaye mu jekki-jekki soppi ko dañ ci lu dul ñu sotti ci ndox, ci defuñ ci dara daal, xanaa dafa jekki-jekki rek loola naaw. Su boobaa wuute am na ca, waaye lay raajeex mooy ba tey sobe la. Loolu nag mooy bu fekkee ne la ko soppi woon sobe la. Waaye bu fekkee ne li ko soppi woon lu laab la nag, saa bu loola dañee ndox ma day nekkat mu laab mën a laabal.
Kon li mu wax nga xam ne war ataaya la wax ne moo ci def ataaya lu laab la. Kon ndox mi taahir la waaye nekkutoon tahuur, mënta laabal. Waaye su fekkee ne dañ koo taaj lu yàgg ba la soppi ko woon ci ndox ma lépp naaw dem te du kenn defu ci dara, ndox moom day mën a laabal. Waaye bu doon sobe nag moo ko soppi woon, bu dañee moom ba tey wuute am na ci, waaye lay lëng mooy ba tey kon sobe la wala su jàpp. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj ne ndax xeeti bu lu mel ne boisson yi, nee na bu demoon ba ñu teg ko lu yàgg ba mu jekki-jekki nee na ndox mi boisson bi léegi sëfatul dara, xeeñatul dara, ba mënisu ko xamee te ndox, ndax da mën a jàpp? Loolu sëñ bi mënta am, li ma jàpp mooy mënta nekk. Boisson mënta yàgg-yàgg ba ñu wax ne moom ndox mënisu ko xamee. Suukar sa ci nekk moom bu yàggee kay xeeñ lay gën a def wala mu forox am yeneen, waaye am ma dellu doon ndox moo xam ne sëfatul dara, xeeñatul dara, nuuratul dara, loolu mbokk yi góob mu ne mën naa nekk. Waaw, wallahu taala alam. Mbokk mi laaj ndax nee na lekk jësig dagan na. Waaw, jësig rabu géej la, misul baxri yu la, moo génn ñooy bokk at, lekk leen dagan, doonte dañoo métti, ndax yooyu jërul ren, rabu géej jërul ren. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj ne ndax ku fekk jësig ju dee ci pegg tefes, xamoo lu ko rey, na sañ koo lekk? Waaw, bu dee atteb sharia de mooy meddum jësig du sobe, ndax meddum géej la. Amaa nag lu dee te xamoo lu ko rey moom wóorut jamono ji ñu toll, mën naa lekk posen bu ko rey, boo ko lekk moññ la dara. Waaye bu la leeree ne lu yor nekk ci moom du sobe daal, du sobe soo xam ne nii terewuñ ko ngir ne sobe la. Wallahu taala alam.
Mbokk bi laaj nee na li baaxoo am fii nga xam ne kilifa mooy takkal nit soxna, jëlal ko indil ko. Muy léeg-léeg bu jafe-jafe amee it day mel ne ci kilifa googu lay dem, bu ko defee ñaare moom mooy wax ne maa ko defoon, dindi naa ko, wala mu yónnee ci kilifa yi ne maa ko façon tas naa ko daal. Muy laaj anamu takkin woowu ak tekkin woowu, bu fekkee ne borom kër moom daa bëgg a fase ñetti fase, foofu nu muy ñett, nu muy nekk ñett. Waaw, takkulu mën naa nekk, mën naa doon luñ xam lu mel ne fii nit ñi dafa mel ne kilifteef yi moo dëppoo ci, mu mel ne da nga tawkiil sa kilifa sa mbir, bu takk soxna jotee mu takkal la soxna. Nit mën naa tawkiil nit mu takkal ko soxna, mu takkal ko soxna, nga xam ne moom bu demee kàddoom la fa yore. Ci ñaari loolu ñaari balaa am dañu waxtaan ba déggoo, mu xam ne da koy takkal mu nangu. Amma fase nag moom beneen jafe-jafe dafa fase moom boroom kër moo koy def wala yoon, waaye du ne kilifa gi takkoon sëy bi bu ne maa ko façon fecc naa ko rek mu fecc ko. Loolu ci sharia moom lu mat a xoolaat la. Boroom kër mooy fase. Xëy na foofu li baaxoon mooy su bëggee wàcc soxna si wax ak kilifaam mooñ ko ne ko wàcc naa ko, nga xam ne kilifa gi moom day jot li xabaar bi rek lay jot li. Waaw, ñoom ñaar xëy na wax nañ ba déggoo ci. Amma bu fekkee nag kilifa gi rek mooy wax ne ginnaaw sëy bi niil de maa ko façon fecc na ko, loolu jamono yëpp ay salaam am na koo xam ne am moomeelam la amoon, may ko soxna, mere ko, bëgg ko tas, am na yonent salaam dana ko sañoo ko, innama talaaqu liman yaxudu bis saaq, ci la ko waxe woon. Borom kër moo sañ a fase. Kon loolu it ma di leeral la. Kon borom kër mooy fase. Bu boobaa nag moom mooy wax lu mu yéene, bu ne fase naa la, yéene ci benn, yéene ci ñaari, ñett, la mu wax mooy wéy. Waaye bu fekkee nag keneen a ko faseel moom ci charia day jàpp ne loolu du fase moom. Kon moom bu bëggee fase day wax ak kilifaam, wax ko ne ko fase naa ko, wax ko la mu yéene, kilifa ga jottali loola. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj ne na koo xam dafa yor place di fay maire yi, nee na nag ñiy fay ko buñ dikkee ñoom dañuy jël marchandise bindal ko kayit. Muy laaj ba xam ndax fay googu muy fay marchandise moom dana ci am, ndax daa jàpp ne da ko waroon a versi te xamut ba xam ñii mu jox marchandise bi dañ ko versi wala déet. Foofu li ma taxam mooy ñiy fay ko lan lañu war a fay. Bu fekkee ne xaalis lañu war a joxe, yow ñu ñëw wax ak yow, jubóo ci yow, nga jox leen marchandise, te fekk wari suta joxe marchandise moom, bu fekkee ak càcc la, yaa ngi leen di dimbale ci càcc ga. Loolu moo tax leer. Bu fekkee ñoom yoon way fayu ko daa wax ne kuy fay ku ne xaalis nga war a fay, ñu bindal la rosi, buñ dikkee bëgg laa fay ko marchandise da nga war a bañ, ndax su boobaa day mel ne lu ñuy sàcc la, defuñ ko ci yoon, te kon yaa ngi leen ciy dimbale. Bu fekkee nag ñoom ñoo leen jox ndigalul mën ngeen laaj marchandise, mën ngeen laaj xaalis, bu boobaa yow li am solo mooy nañ la bindal kayit wu saxal ne fay nga. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na ku doon jaay nit ab bagage, Ngeen waxaale ba juboo ci kàddu, nee na mu dem, nee na dinaa dellusi, bàyyi fa marchandise ma, am ay fan dellusi wut, ndax marchandise mooma sañ nga koo jaay wala faw da ngay xaar ba mu ñëw? Waxaale ba juboo ci kàddu ji de moo leer. Bu fekkee ne marchandise mi ngeen waxaale ba juboo ci kàddu, mu ne la jaay naa la ko nangam, mu ne ma jënd naa ko, boobaa dafa bàyyi marchandise am dem war a lijjanti xaalis, boobaa marchandise ma fa nekk. Loolu nag bokkut ak ñu diggante ji ne dinaa ko jënd si. Bu fekkee dana ko dinaa ko jënd si, defagu ko nag, su xaaree ab diir boo xam ne gis na ne moom nar na caa loru, sañ na ko jaay. Waaye ñaar yooyu nag daa war a leer, ndax waxaale bu juboo ci lan? Da ngeen a waxaale ba juboo ci jaay naa la ko ci nangam, mu ne nangu naa, suba njaay ma dog na. Donte moom joxoo ko marchandise, joxul xaalis, njaay ma dog na moom, ndax njaay day dog ci ay wax. Bu fekkee nag àggu leen foofa, ay diggante la. Dig nag bu fekkee ne yaa ko dig ne dinaa ko jaay, li gën mooy as gor lim diggee da koy def, bala nga koo jaay keneen nga wax ak moom. Waaye ginnaaw dig la moom ba tey moomu ko, bu fekkee dig rek la. Waaye bu fekkee waxaale ngeen ba juboo ci nangam laa la ko jaayee, mu ne jënd naa ko, su boobaa nag marchandise moo fa nekk, waroo koo jaay, waaye xaalis ngay war a séenu ci moom mu andi la ko. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na tudd turu sëriñ bi, nee na sàllalu ko lu mën a indi ci gàllankoor. Waaw, tudd turu sëriñ bi fekkee sàllalu mooy nga tudd tur wi boole woo ko wenn melo. Loolu nag du caagee ne foo ko defee rek sàllalu lay tekki de. Léeg-léeg màggal àgg ci nga xeeb mbooleem xeeti melokaan yi ñuy booleeg tur wi. Gis nañ ko ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, léeg-léeg Muhammad rek la ñuy wax. Saxaaba yu bari ñu bari bu leen tudd dañuy wax rek seen tur noonu, loolu tekkiw sàllalu de. Léeg-léeg ak màggal lay tekki sax nag, nga xam ne yow yeneen xeeti melokaan yi ñu koy booleel day woyof fi yow, nga ne far naa jaar ci digg ba. Léeg-léeg it jëmmi tur yi ni nga koy waxee rek dañ ci dégg ne donte da nga koo tudd moom dong, waaye ni nga yëkkatee baat bi dañ ci dégg ne turoo màggal la. Kon sàllalu du tudd kese kese kese. Bi ci des it loolu mbirum yéene la, nit ki tudd aw tur yéene ca woyofal lu Yàlla diisal nag, boo ko woyofalee loolu mbirum nit ki la. Bu dee ci sharia moom waxuñ nit ak nit kilifa soo ko tudd faw da nga war a boole tur wa aw melokaan. Loolu ci sharia jànguñ ko moom, fu ñu wax ne faw daaw dañoo war a ci teggee ni la bokk ñi am worma fi yow nga jëflante ñoom worma jooju. Te ñaare sax liñ koy gën a waxe foofu mooy nit ki nga jàkkaar lool. Waaye ñaare ca buntu tagg ak yooyu li gën a bari léeg-léeg tur wi boo koy tudd da nga jaar ci digg bi rek. Léeg-léeg nag boo jàkkaarloo nit muy kilifa ci yow wala mu am cër nga di ko woo woo gu rafle, ñaare sàllalu foofu lañ ko jëfandikoo. Te loolu nag jàpp ma ne kenn dana ko def ci sëriñ bi. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na dafa baaxoo woon jàng alxuraan, am bis nag mu am fu mu dem jotu koo jàng, ba laaj fa ab téere ngir jàng, ginnaaw ba mu gis ne daal da ko war a bàyyi baag ngir ragal muy nuru ngistal ak yooyu, muy laaj ba xam ndax xam loolu ngistal la. Waaw, ngistal de ci tënk mooy lépp loo xam ne ak jaamu Yàlla la, nit ki di ko def di ci bàyyi xel lu dul Yàlla. Saa boo ko defee rek ngistal la. Yow jàng alxuraan daal, jàng ngir Yàlla, teewaayu nit ñi ak yëg gi ko nit ñi yëg mu ci jeexital, bu ba yaa ngi ngistal. Li ñuy defal Yàlla daal nga jàpp ne Yàlla nga koy defal, Yàlla tax, bàyyi woo ci xel keneen. Saa boo ci sóoraale kenn ci na nga koy defee rek ngistal ca. Bu fekkee nit ñi teew gi ñu teew tax na nga gën a rafetal njàngam, wala tax nga jàng lu ëpp li nga daan jàng, wala tax nga jàngee ko nu bokkut na nga ko daan jàngee, ak xeeti jaamu Yàlla bu mën a doon. Yoo xam ne saa bu ci teewaayu nit ki ak yéegu nit ki jeexitalee, jàmm day ngistal. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na ku dem ci dëkk boo xam ne waxtu julli yi day wuuteeg li nga xamoon fii, nee na comme ni ñu jàngoon fii nga xam ne bu sa takk ndeer tolloog sa jëmm mooy doon waxtaarum tàkkusaan. Bu dee barab yi nga xam ne nee na du mel noonu, mu fa nit ki war a def takk ndeer ak yooyu ñu wax yépp ci barab la, ay barab la topp, waaye doonul lu daj fépp, doonul loo xam ne daa daj fépp. Moo tax nit ki fu mu ne fu ne la waral lu yitteem mooy boroom xam-xam yenn foofa lañ yaxal saxal ko ci seen waxtu mu sukkandiku ci loola. Bu dee fa ab jàkk am nay déglu seeni jàkk, saa bu ñu noddee mu xam ne waxtu jot na. Bu dul loolu it xam-xam yu bees yi nga xam ne dëkk bu ne ci àdduna tey am na nuñ ko defaree ba waxtu julli ya nekk na ci ay application, mu jox ko yitte di ko xam fu mu dem, réglé ko ba mu tolloog jaww jooja. Su ko defee saa bu waxtu jotee mu xam ko. Loolu moo war nañ fi mu ne. Waaye yooyu mu wax noonu ci ay barab la toppoon, du caagee ne fépp ci àdduna noonu la mel, déedéet. Suñ barab yii moo doon moo tëddee woon noonu, waaye loolu tekkiwut ne foo dem ci àdduna la mel. Moxtaar yeeg dara yu tolloowuñ ci barab yi, moo tax barab bu nekk seeni waxtu nit ki fa nekk moo war a lijjanti gëstu ba xam waxtu julli foofu fan la, mu sukkandiku ci loola. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na ku doon wérdu maaxuus, nit fekk ko nuyu ko ne ko asalaamaaleykum, ndax dana ko mën a fay? Waaw, wérdu wi bañut fay nuyoo, bañut ay kàddu yu gàtt yoo xam ne farata la, waaye na néew. Kon bu nit ne asalaamaaleykum, mën nga ne ko waaleykum salaam wa rahmatullah, ma noppi nag wéy ci sa wérd. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na pexe noonu gan ñaan la nit ki mën a def ba mucc ñëw. Yàlla rek rek mooy musle. Li jàmm bi wax a'uuzu billahi min asheytaani rajim. Ab julit day dem làqutu ci sunu borom, làqutoo def ndigal bàyyi tere, ñaan Yàlla musal ko. Am noon ak lu dul am noon, Yàlla rek muy mën a musle. Kon mooy làqutukaay bu wóor bi. Kon ku bëgg mucc da ngay làqutu ci Yàlla. Làqutu nag mooy làqutu ci ay ndigalam ak tereem. Lim la digal lépp li nga ci mën nga di ko def, lim la tere lépp nga ba ko. Ku def loolu tey ñaan Yàlla foo toll di sabablu, Yàlla mën na laa musal. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na day dégg léeg-léeg ñuy wax naan ñaari sëy yu jegeente, ay mbokk yu jegeente yoo bu ca doom yu juddoo day mel nangam. Muy laaj boo loolu luy atteem ci sharia. Waaw, mbokk yi nga xam ne moom waruñu dencante moom lislaam wax na ko. Bu xasee génn loolu nag, dencante ci biir mbokk lu mu jege-jege dara nekku ci sharia. Doomi bàjjen ak doomi ndey ak doomi nijaay ak yooyu nga xam ne moom yàgg naa am ca jamono Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba nëga ni ñi ngi dencante, amul lan lu ci nekk lu ay. Léeg-léeg nag ci docteur yi ñuy wax ñaare ci li ñuy tuddee ay amraad wiraafiya, ay wéradi yoo xam ne bu nekkee ci ñaari nit ñoo xam ne dañoo bokk, ku ne ci ñoom am wéradi ga, ñooña bu ñu sëyee mën naa tax seen doom wéradi googa ba ëpp ko doole. Loolu am na ñu koy faral di wax. Xëy na lu mel noonu bu amoon moom ñu xam ne diw ak diw mii yëpp dañoo yor wéradi goo xam ne doonte sariya daganal na ñu sëy, waaye dana mën a waral tax seen doom wéradi ga topp ko topp goo xam ne day tax mu néew doole. Ci lu mel noonu xëy na, ci lu mel noonu xëy na, waaye loolu it tax na ci sariya ñu ne araam na. Ni ki mu amee yeneen wéradi yoo xam ne nii fi mu ne nii docteur dañ koy wax, kum xas na ci moom, ñaari nit ñu xas na ci moom, bu ñu xasee am doom, doom ja dana jafe lool mu wér. Yooyu laa jàpp ne moom bu ñu ko xasee xam loolu fegu la. Fegu nag daa bokk ci lislaam santaane, mooy sabab lu mucc, sabab lu mucc. Waaye duñ wax ne jëmmi mbokk gu jege gi rek rek moo ko waral. Waaye bu fekkee mbokk gi dañoo jege nag, am nag jàngoro ju ne ci seen biir, waaye jëmmi jege gi dong dong moom du doon luy sabab sax ñu ne waruñoo dencante, ba buñ dencante rek faaw mu am jeexit ju baaxul ci doom ji. Wallahu taala alam. Mbokk muy laaj nee na koo xam ne daa baaxoo jàng ab dog ci Alxuraan, nee na mu xëy nag jàngu ko, di am fu mu dem fekk ñu jàng kaamil, mu jël lu tolloog la mu waroon a jàng, yéene ci ñaar yëpp, dara nekku ci, dara nekku ci. Li am solo mooy bis bi mu waxoon ne dara ci jàng juróomi isib masal, juróomi isib mu ci war a jàng nag moo war a tàmbulee isib sàngam ba isib sàngam, mu jàng ko këram ak mu jàng ko biti, yéene ci lam ab dogam ak yéene wala ci leen, loolu ñoo yam. Li ñu soxla woon rek mooy moom sant nañ ko wala boog warlu woon na wala niseeroon na bis bu set dana jàng nangam, jàng na loola, loolu dara nekk ci. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na ku fase woon soxnaam fasem payli, waaye laata mu koy fayli nag mu jaxasoo moom, muy laaj ba xam ndax mu jaxasoo googu dana ci am bàkkaar wala déet. Jaxasoo ko de bu ci yéenee fayli mu nekk fayli moom, waaye bu ko ci yéenewul nag njaalo la, moom njaalo yëpp yam, ndax du soxnaam, ginnaaw fase na ko te takkaatagu ko, delloo séwti ko, fayliwu ko, kon du soxna ci moom jamono jooju. Kon su bànneexu ci moom, moom bànneexu ci jigéen ju ko araam ñoo yem. Bu ci yéene woon nag fayli mu nekk fayli. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na ñaari nit ñu ñëw fekk ilimaan, xam naa ci jàkka ñuy julli, nee na ñoom ñaar nag ilimaan ji rawe na leen benn rakka, ilimaan ji rawe na leen benn rakka wala ñaari rakka.
Ci biir julli gi nee na ilimaan am ngànt wuutal kenn ci ñaar ñooñu. Loolu de bu fekkee ne am na ilimaan, képp koo xam ne am na ci julli gi lu matu rakka, ilimaan mën na ko wuutal, waaye li gën nag mooy ñu wuutal ñi fekkee tàmbali julli ga. Te ñaare ñi yeex a ñëw nag moom ci ginnaaw nu leen ilimaan di wuutale, loolu it lu ñuy faral di wax la, waaye néew na lu muy am. Fekkee mën naa mas mën naa am it nag ak lu mën a xew. Bu ilimaan wuutaloon koo xam ne masbuuq la, ku ñu raw la, bu fi mu toll ci misaal, waa ji ñëw fekk ilimaan am ñaari rakka, mu ànd ak ilimaan rakkab ñetteel. Ba ilimaan nekkee ci rakkab ñeenteel am ngant dem xëcc ko, moom bu dikkee day àggale jullik ilimaanam, day àggale jullik ilimaanam. Kon benn rakka bu doon misaal tisbaar la, ilimaan rawe na ko ñaari rakka yu njëkk yi, mu ànd ak ilimaan rakkab ñetteel, ci rakkab ñeenteel bi la ko ilimaan wuutal, day àggale rakkab ñeenteel boobu, jàng ca Faatiha, toog taaya. Bu taaya ba noppi nag, kon jullik ilimaan mat na. Ñi àndoon ak ilimaan fekke tàmbali ba seen julli mat na, ñoom dañuy toog. Kii nga xam ne it moom ñoo àndoon ñëw nekk masbuuq, moom it day toog. Moom mii ilimaan wuutaloon nag mu jóg àggale ñaari rakkaam yi ko dese, yi ko ilimaan raye woon, jàng ci Faatiha ko saar, toog taaya. Bu sëlmalee, ñi àndoon ak ilimaan te matal ànd ak moom sëlmal. Ki nekkoon masbuux daal di jóg moom àggale benn ñaar rakkaam yi nga xam ne moom la ko ilimaan raye woon. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na aju ci yoonu murit bi ci lan lay amee, ci jébbulu wala jël wird? Wa aju dana am ci jël wird moom. Sëriñ bi wax na ci ay tontoo ne aju dana am ci jël wird. Jël wird wi gis na ci ajoo ci yoon, gis na ci ajoo ci ab sëriñ. Jaayante it nag, jaayante dañ jaayanteeg kilifa koo xam ne nii am na ak jokkaloo ci dégg ndigal ak topp déggal ko ak sam wala wa taa. Wird nag ki ko joxe moom mooy koo xam ne am na ndigalul jëfandikoo ko ak joxe ko, kooku moo sañ a joxe wird moom. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj ab néew buñ ko tegee ci buntu bàmmeel ngir denc ko, fu ñuy fi muy ne ci wet gën lay féete. Foofu day jànguma fenn fu ñu wax ne fa lañ ko war a teg, waaye li am solo mooy ni niñ bëgg ñu suule ko néew bi daal, luy jàpp ndal loola foofa gën. Ab néew buñ koy suul day tëddee wetu ndeyjooram jublu xibla, bu dee fii tànk yi jublu gànnaar, bopp bi jublu saalum. Noo xam ne nag buñ ko def fuñ ko teg foo xam ne buñ koy yoor loola gën a jàpp ni loola ci gën. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj jàpp ci kaw ab foos li atteeb. Waaw, kaw foos day bu dee ci atteeb sariya mooy laab. Bu fekkee ne kaw ga laab na rek mënees na cee jàpp. Dañoo sopp nit ki buy jàpp fi muy jàpp nekk fu laab. Liñ jublu mooy li jonjoog ay cëram na nekk fu laab, foo xam ne mbiram mooy laab. Xam nga foos, biir foos ba la sobe seen nekk, waaye kaw gi moom am na barab yoo xam ne seen ëtt sax lépp foos lay doon. Ci kaw gi la nit ñi lal seen basang di toog di tëdd, mënees na faa julli, mënees na faa def lépp. Kon mënees na faa jàppe. Xëy na nag ndox ma fay sottiku moom di mën naa am bu yàggee mu yàq foos ba moom, loolu leneen la. Jëm mi sib guñ sib jàpp ci fu sobewu du caa génne boo tiimee ab foos rek kon yaa ngi jàpp fu sobewu. Fi ñu bañ nga jàpp fi mooy foo xam ne booy sotti ndox mi fi muy sottiku di laal sa yaram bu jonne moom foofu mu am sobe, loolu la ñuy sib. Dañuy bëgg fi nga jàppe nekk fu laab. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na koo xam ne dafa am doomam jigéen, am ku mu ko bëgg a may, doom ja bëggul kooka, ko doom ja bëgg nag bàyyi mi bëgg ko ko may ndax nee na jubut, waaye xam na ne bu ko ko mayut dara mën na caa xew. Nee na muy bu ndax bu gàntoo ba dara xew ci dana ci am responsabilité wala déet.
Responsabilité booy jur ma nga tàmbulee ca doom, fa nga war a jaar ak moom. Boo jaaree ak moom, boo ko bëggee maye, dana nangu ko koy may. La war ci baay bu ko defoon dëgg-dëgg, du ko bëgg a may nit muy gàntu. Li ëpp ci loolu dañuy sàggane seen doom, boyal ko ba mën a ba muy tànnal boppam, ba yëf wut doxinu boppam, ñu door a bëgg a xëy xëy di ko tànnal. Waaye li lislaam santaane ci ndaw bu juddoo, fa nga ko war a jaarale, la nga ko war a tàmmal, la nga ko war a tàggat, fa nga ko war a xoolloo, loolu soo koy bàyyi xel, bis bu mayee ko jotee, boo ko tànnalee borom ko du ci teg baat. Kon nag lu ci mën a xew moom, waajur am na masuulee ci sàggane doomam ba fu mu ko xoolloo du fa xool, sàggane doomam ba mënatu tànn lu baax. Ndax bu ko leeree ne ki mu bëgg mu baaxut, kon doom ji tànn lu baax. Bu ko jaaraloon fu mu ko war a jaaral nag, Yàlla mën na koo defal tawféex, buy tànn lu baax lay tànn. Su boobaa nag ak lu mën a xew moom am na ci responsabilité. Kon moo war a fexe ba yee doom ji, daf la mu war a def ngir mu xam ne ku baax la war a nekkal. Bu nekkut ak ku baax, su boobaa ñi ngay jëm jàppalan ci mooy Yàlla, te loolu dëgganut. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na daa dégg ñuy wax ne man yi du sobe, muy laaj loolu luñ ko ci leeralal. Loola ci yeneeni mazahib ñoo koy wax, waaye ci mazhabu al imam Malik bi ñu nekk moom, man yu li ñuy wax ñoom muy man yu sobe la. Kum taq ci barab fu mu taq dañ ko war a raxas mu door a làpp, wala boog bu dee lu wow am na nu muy àgg, buñ ko fompee mu set mu làpp. Waaye moom man yu sobe la ci mazhabu Malik radiyallahu anhu. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na cen gu réer lay laaj luy atteem. Dañ ko ne cen du réer. Cen de mooy li ñuy jox jigéen ngir maye ko. Am na ci lim boo xam ni mënta ñàkk, jigéen ji sax sañu koo maye. Bu dee ci mazhab Malik mooy rubu dinaar. Loolu nag alal la joo xam ne mook alal yi ci des ñooyam. Ni ki nga xam ne nit ki alalam mën na ko réer, cen it mën na ko réer. Waaye bu fekkee ne borom kër bi joxe na ko bañ jox ko jigéen ji rek, buñ mayee sëy ba wér na. Léegi bu cen nga réeratee, alalam moom jigéen ji moom la alalam réer. Loolu nag amul jeex ci sëy bi moom. Xëy nag mën naa am ay aada ñu ci dégg leen, waaye ci sharia moom cen ak yeneen alal yi ñooyam. Bu réeree day fekk muy lu Yàlla dogal mu réer, wala luñ sàggane, wala yu demee noonu, waaye jotewut ak sëy bi dara moom. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na jigéen joo xam ne dafa njaaloo ak ab gorom, maanaam bàyyi boroom këram. Muy laaj ba xam ndax loolu day tax sëy bu tas wala déet. Loolu jotewut ak sëy bi dara, ak mooy Yàlla la, ak jëf ju ñaaw ju bon la. Moo mu njaaloo fi nag ñoo yem, maanaam jigéen ju ne ci buumu sëy dem njaaloo, njaaloo googa du tax ñu ne sëy ba tas na. Njaaloo googa du tax sëy ba tas, lu araam la def, bàkkaar la, waaye sëy ba moom dafay des nekkub sëy. Lu dul ne boroom kër bi nag moo gis ne bëggatutu sëy ak moom, wocc ko, waaye jëmmi njaaloo gi mu njaaloo rek du tax ñu ne sëy ba tas ci moom. Wallahu taala alam.
وهب لنا مكارم الأخلاق مع تاكب بلا سقاق ويا لنا يوقر الكبير واجعل كبيرنا يهين للصغير.